Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Mbokki jullit ñi, mbokki Sénégal ak àddina bi nga xam ne ñu ngi seetaan, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ne ci turam ak santam, ci turu Cheikh Al Khalifa Alhaji Ahmad Ibrahim Niass mi nga xam ne moo ñu sant ñu gërëm taxawaay yu rafet yi nga xam ne mboolem jullit ñi taxaw nañ ko ci gàmmu Medina Baye ren 2007. Ñu war a sant ñëpp ci taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci bésub yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Bés bi bés la boo xam ne àddina yëpp a ngi koy màggal, fu nekk ca Afrique, ca Asie, ca Europe, ca Amérique, ca fu ne ñu ngi koy, jullit ñaa ngi koy màggal. Dañ aada woon depuis suñ maam El Hadj Abdoulaye Niass ak ay doomam ñu di ko màggal fii ci Kaolack, ca Léona Niassène ak ci Medina Baye. Muy bés boo xam ne bésu teraanga la, bésu naataange la, bésu yërmande la ñeel mbindeef Yàlla yëpp, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla yónni ngir yërmande, pour mu tasaare yërmande ci mbindeefam yi, ci jaamam yi, ñiy dund ak ñi génn àddina ak ñépp a ci am. Bés bi bu jotee, li lay firndeel loolu mooy dañuy nettali ci siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ba nga xamee ne juddu na, baayam bi nga xam ne daf ko weddi woon muy Abu Lahab, keroog bañ jëbéeram ba ñëwee bégal ko ne ko Aminatu am na doom, dafa kontaan ba sujootal Yàlla, daldi nag jëbeer bi goreel naa la. Yonent bi di ñu nettali sallallahu alayhi wa sallam mu ne waxtu wu altine jotee, nga xam ne mooy bés bi mu juddoo woon, Abu Lahab lim doon doon xéefar, dañ koy génne ci aljanna, dañ koy génne ci safara, teggi mbugal mi ci moom ba bésu altine passé, ñu delluwaat ko biir safara, ndax gëmutoon Yàlla. Yonent bi owoon na ko ci gëm Yàlla, mu bañ. Métti woon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag Yàlla du koo xam ne dafay defal nit loo xam ne aada woowu ko. Muy bés boo xam ne nag nit ñi jóge nañ fu ne ci àddina bi ñëw ci pays bii, fi nga xam ne mooy capitalu fayda bi di Medina Baye Niass. Yàlla def na fayda bi Yàlla tasaare ko ci àddina bi yëpp, fépp foo dem ci àddina bi da nga ko fekk. Macha Allah, borom daf daan wax ne fu laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah àgg àgg, fuñ nodd julli fa, alquran àgg fa, tariqat Cheikh Ahmad Tidiane dana fa àgg. Ñaar yooyu fuñ àgg, boo fa demee da nga fekk fayda bi ak ñooy fayda bi. Yàlla may nañu ñu dund ba gis loolu, fekkee ko ci àddina yëpp. Bu ñuy gàmm léegi ñëpp nit ñi dañuy jóge fu ne ci àddina, ci xeet yu uute, ci melo yu uute, ci culture yu uute, ñëw fekkee ci gàmm gi nga xam ne moom la Cheikh Islam tàmm di ko def at mu jot fii. Ñuy gërëm nag ci turu sëriñ bi Cheikh Alhaji Ahmad képp koo xam ne am nga taxawaay bu rafet ci bés bi, dalee ci comité d'organisation bi nga xam ne ñooy COMAF, nga xam ne ñoo jiite mboolem organisation yi am fii ci fayda bi, nga xam ne coordinateur bi mooy Alhaji Omar Aliou Aminta Thiam, mooy jiite coordination bi, ànd ko ñeneen ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ñoom itam ñu ngi jëre ay commission. Mën naa ci tudd ñenn rek, mën naa ci tudd suma rakk Mouhamad Abdourahmane Niass, mën naa ci tudd Baye Mbaye Niass, nga xam ne ñoo yore Shababul Fayda bi, nga xam ne ñooy borom tën yi ngeen di gis, nga xam ne ñoo yore ordre bi ak set ak dëkk bi ak lépp loo xam ne mu ngi ci liggéeyu dëkk bi. Mën naa ci tudd Hadj Abdullah Ibnu Cheikh Ahmad, ñu di ko wax Aas, muy koo xam ne moo yore comité bi nga xam ne ñoo yore sécurité, di toppatoo lépp lu aju sécurité ak circulation ak lépp lu aju ci loolu ci dëkk bi. Mën naa ci tudd Saz Babacar Niang biñ gën a xam ci Walfadjri, nga xam ne moo yore communication. Mën naa ci tudd suma rakk Mouhamad Mun Hamina Niass mi nga xam ne moo yore commission culturelle, nga xam ne lépp lu aju ci discours yi ak wëy yi ak teeru gan ñi ak tatagal gan ñi, taxaw wax ak ñoom.
Ci loo xam ne mu ngi aj ci xadra bi, commission boobu moom moo ko amee, moom ak ay groupe ay arabisant ak francisant yoo xam ne ñoo composé lépp luy culture ak xam-xam ci période yi nga xam ne ci la organisation am ci dëkk bi. Mën naa ci fàttaliku Aline Fall Badou ak Aline Fall bu Fatick bi nga xam ne ñoo yore affaire yi protocole ak affaire restauration, nga xam ne ñooy toppatoo gan ñi. Mën naa ci tudd Baye Diouf, docteur Baye Diouf bi nga xam ne moo yore comité de la santé, moo yore itam, mooy coordonné itam Baye assistance médicale, nga xam ne mënuñ leen a ñàkk gërëm ndax taxawaay bi nga xam ne moom la ñuy taxaw ñoom itam at mu jot ci faj nit ñi, ci toppatoo nit ñi, ci taxawu nit ñi, taxawaay boo xam ne dina tax lépp lu aj ci santé ñu mën koo ak hygiène ñu mën koo jaarale fi mu ko war a jaar. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Bu ma gërëmee comité d'organisation boobu, gërëm Cissé Niang mi nga xam ne taxawaayam rafet na ren trop, ak mboolem xale yi daal, ñoom ñëpp mën naa leen a gërëm. Maa ngi wax ne sëriñ bi ci boppam nee na gërëm na taxawaay bi, gërëm na taxawaay bi nga xam ne autorités yi taxaw nañ ko ci gàmb gi, gërëm na taxawaay bi nga xam ne ministre de l'Intérieur particulièrement taxaw na ko ci gàmb gi, muy Ousmane Ngom, nga xam ne oo na commission bi ca bureau oo yeneen département yoo xam ne ñu ngi ci gouvernement bi, ñu daje foofu waxtaan, seetlu ak ci gàmmu gi, seet la ca war, ci teewaayu itam monsieur le gouverneur mi nga xam ne moom itam taxawaayam rafet na ci gàmmu gi. Bu loolu weesoo nag, ma gërëm mbooleem gan ñi nga xam ne ñëw nañ jógee ci bitim réew, jógee ci Nigéria, rawatina mbooloo mi nga xam ne ñu ngi jógee ci Yoruba ñëw ren gàmmu si ci façon bu rëy boo xam ne mën nañ 300 et quelques personnes, te ay kilifa la, ñoom ñoo ay muxaddam lañ ak ay directeur de service ak ay kilifa yu mag yoo xam ne dañuy ñëw pour jaayante ak pays bi, parce que dañ bëgg ay taalibe la ñoon naam, waaye dañ commencé di organiser ci seen biir ak ci seen state yooyu nga xam ne 17 état la ci Amérique, ci Nigéria, pour que at mu jot ñoom itam ñuy def ni waa Kano yi di def, di màggal bés bi nga xam ne mooy bés bi juddu Baay. Ñu ñëwoon nag pour jaayante ci loolu, pour ñaan ndigal ci pays bi, pays bi jox leen ndigal ñu dem ci loolu, muy loo xam ne lu rafetoon la ci gàmmu gi. Di gërëm waa Mauritanie yi seen taxawaay bu rafet, di gërëm mboolem koo xam ne ñëw nga jógee ci Sénégal, ci gox yu uute ci Sénégal, ñi jógee France, ñi jógee Amérique, ñi jógee fu ne ci àddina bi, ñëw gàmmu si taat mu jot ñuy ñëw. Te dañoo ñëw pour fekkee si màggal ak yonent bi, waaye dañ ñëw itam pour dox ak bokk, dañ ñëw itam pour participer ci li nga xam ne moom la ñuy organiser, muy ñoo xam ne mën nañ leen a gërëm ci ñaan Yàlla mu nangu seen ñaan. Bàyyi daf ñu daan wax ne guddi gi guddi la goo xam ne guddi gi nangu ñaan la, ak bés bi yépp loo fi ñaan Yàlla may la ko. Daf daan wax ne gàmmu weer wu nekk am na tànn, am na bés yu rafet ak yu ñaaw, ba mu des weeru gàmmu. Weeru gàmmu bésam yépp rafet, waxtoom yépp rafet. Boo ci takk sëy amul tànn, boo ci doxi dara amul tànn, boo ci tukki amul tànn. Fonk gum fonkoon weeru gàmmu ak lu mu ko xamee woon, luy njëriñam ak lu mu indil àddina bi, moo taxoon mu doon wax loolu. Bon nag duñ def lu may gërëm ñëpp, rawatina service d'ordre bi ñi nga xam ne taxawu nañ dëkk bi taxawaay bu rafet, rawatina ministre de la santé ak hygiène nga xam ne taxawu nañ dëkk bi ci setal ko, taxawu nañ dëkk bi ci aar ko ci yi nga xam ne ñu ngi ko doon ragal ci daje yu mel noonu. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Ci turu xalifa bi Cheikh Alhaji Ahmad Ibrahim Niass, mu ngi ma sant ne naa jotal ngërëmam ci mboolem koo xam ne njabootu Cheikh Ibrahim Niass nga radiyallahu taala anhu, doom yi ak muqaddam yi ak taalibe yi, dale ci Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Niass, ci Cheikh Mouhamadoul Mahi mudirul Mahad, ci Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahim Niass, Mouhamadul Aqib, Mouhamadul Makki. Bu ma tuddee ñooñu yaakaar naa ne mën naa taxaw, parce que ñi ci des ñoom man maa leen mag, ak ñi nga xam ne samay rakk lañ faree ñu suuf. Muy gërëm itam jigéen ñi nga xam ne seen taxawaay taxawaayu jigéen góor la, taxawaayu gor la. Ñu ngi wax parité ci Sénégal, waaye wax dëgg Yàlla ku gis njabootu Cheikh Ibrahim ni ñuy dundee, nga xam ne góor ñaa ngi ki daara, jigéen ñaa ngi ki daara, góor ñaa ngi taalif, jigéen ñaa ngi taalif, góor ñaa ngi def lu baax di tuubal nit ñi di dugal ci lislaam, jigéen ñi di ko def. Wax dëgg Yàlla da nga gis ne lislaam emale na jigéen ak góor, lislaam jox na jigéen cëram. Góor ñi mu xaddam la, jigéen ñi mu xaddam lañ, dañuy tarbiya di àggale ci Yàlla di def lépp. Donc war dañoo xam ne Sénégal Yàlla may na ko teraanga, may na ko lu kéemaanu, ndax kilifa yu tedd yi tëdd ci réew mi nga xam ne ñoom ñëpp ci sowu ak ci penku, boo leen seetee ñoom ñëpp koo ci tudd rek wala nga jàng mbiram rek nga yaakaar ne yaa dina amul ku mel ni moom, te loolu Yàlla moo ko teralee Sénégal. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, ñu ngi gërëm Télévision Sénégal ak RTS, nga xam ne seen taxawaay rafet na trop ci lépp loo xam ne mu ngi am ci réew mi, ñu fexe ba jotal ko nit ñi. Ñu ngi gërëm spécialement suñu xarit Babacar Diagne mi nga xam ne waxtu wu nekk lépp lu ñu ittewoo ci kër gi dana ci taxaw taxawaay boo xam ne rafet na. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy gërëm, di gërëm équipe bi nga xam ne ñoo ñëwoon, di gërëm ñëpp ñoo xam ne taxaw nañ seen taxawaay ci rajo yi, moo xam Walfadjri la, moo xam Sud FM la, moo xam kii la, RFM la, ak mboolem rajo yi ak journaliste yi ak yëpp, taxawaay bi ñu taxaw ci feeñal juddu yonent bi, feeñal siiraay yonent bi, feeñal melaw yonent bi, ba nit ñi di ko gën di jàng ci réew mi, di ko gën di xam. Ñu ngi ciy gërëm, di ci sant, xam ne daal teraanga ju Yàlla defal Sénégal la, ñu ngi koy sant Yàlla. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi leen di jox rendez-vous déwénati incha Allah. Yàlla ñu Yàlla may ñu fekkee ko ak jàmm, te lépp luñ ci def ci taxawaay ren, Yàlla na gën a rafet déwén, Yàlla na gën a mat déwén, Yàlla na gën a baax déwén, Yàlla na mbooloo mi gën a yokk waxtu wu nekk, Yàlla na ñu ñëw ci jàmm waxtu wu nekk Medina Baye, di ñibbi ci jàmm incha Allah, ci barke borom pays bi nga xam ne wax dëgg Yàlla yërmande doomu aadama rek moo ko yëkkati, bi nga xam ne mu ngi ko jox, mu ngi ko sof ci yërmande yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom lay gàmmoo. Maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi sant ñëpp, ak mboolem taalibe yi ak mbokk yi ak soppe yi ak même ñi ñuy seetaan ci biti. Ñu ngi leen di ñaan Yàlla tiyaabo bi Yàlla bindal Sénégal ci gàmm yi ak ci xew-xew diine yi nga xam ne mu ngi am ci réew mi, Yàlla sedd leen ci foofu, Yàlla faj seen mboolem mi aajo. Maa ngi gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.